Vidéo bi li ko tax a jóg mooy ci Assane Diouf lay wax. Assane Diouf, saaga yi muy saaga, ci loolu laa bëgg a wax. Jeune la, ndaw la, te tamit duñu nangu benn doomu aadama di yàq deru Sénégal. Assane Diouf, néew ma yaa ngi yàq deru Sénégal, mais yaa ngi yàq deru njiitu réew, parce que kooku dafa am ay doom, am ay sët, am ay mbokk. Assane Diouf, dama lay ñaan lillahi wa rasuli, lii di président, lii di police, lii di gendarmerie, militaire, respecté leen. Man mii de particulièrement dama leen di namu, parce que liggéey bu rafet bi ñuy def, boo xoolee par rapport ak dëkk yi, yeneen dëkk yi nga xamante ne ni li fay xew te di xoolal police, lu fi munti xew, rey nit wala naka solo noonu, dañuy fexe balaa 24 heures ñu jàpp nit ki. Ngàcce ngalaama police, ngàcce ngalaama gendarmerie, ngàcce ngalaama militaire, ngàcce ngalaama les médecins, ndax ñoo ngi sacrifié wu di faj ay doomu aadama ba feebar yi sax di leen dal. Période bi du période saaga ngay jàpp doomu jàmbur. Macky Sall doomu jàmbur la. Macky Sall jógul ci kaw wàcc ci suuf, dafa am fu mu jóge. Bàyyil saaga, dama la ko ñaan lillahi wa rasuli. Assane Diouf, bàyyil saaga bi, saaga bi tegoo ko fen. Dama la ko ñaan lillahi wa rasuli, bàyyil saaga bi. Macky Sall, boo xoolee corona bi ñëw na fi, mais man jot naa ci ab ndimbal, mooy lan? Courant. Kon boo waxee ci moom ay affaire ndox ak yooyu, mais ndox tuyau yi day dagg. Ñoo ngi def seen jàng, ñoo ngi def lépp lu ñu mën pour saafara nit ñi, pour jox leen leen satisfaire. Courant moo gën a difficile ndox, courant du manqué. Ah, day bàyyil saaga, saaga pour lan? Dama la ko ñaan lillahi wa rasuli, bàyyil saaga bi. Période bi nga xamante ne bon, man dama bëgg am benn idée rek laa la bëgg a jox tuuti ngir Yàlla. Xam naa ne xamoo ma, xaw ma la, mais nag ñoo bokk dëkk bi. Période bi ngay toog noonu di saaga, jëlal téere alxuraan nga di jàng, ñaanal Yàlla Sénégal, mbas bi nga xamante ne dugg na fi, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee, particulièrement àdduna bi yépp. Yow mi jàppal ni am na ay xale yoo xamante ne ñu ngi lay jéem a roy, te xale bu ñu roy du baax. Xamal ne yow di nga amee ji ay sët. Yow ñaanuma Yàlla tey jii boo fi déedee àdduna, lu mel ni bu fi bàyyeekoo, say doom yi gis ko, say doom yi dinañ la mere lool lool sax. Nit ki dafa war am woy bu rafet. Marème Faye Sall nga di ko saaga, kooku la la def. Man nag billaahi xawma politique, musuma politique. Lu tax ma ciy wax ni parce que dama gis ni saaga yi ngay saaga tegoo ko fen, waxewu ma nag xol bu tàng, mais du yoon. Xam naa ne fu baax nga jóge, ni nga respecté say waajur, respecté noonu waajuru jàmbur yi. Di saaga nangam tànday, nangam tànday, billaay kilifa yëpp mun na la jëpp, te kilifa dafa am solo lool ci réew yi. Nga tey jii nii réew mii nii buñ ci baax ay xale kese doom 24 heures ñu jeex, parce que ñun doole kese la ñuy demee. Kon njiitu réew ak kilifa dafa am solo lool. Dama ko ñaan Macky Sall nga baal ko. Man nag maa ngi jéggalu ci kàddu gi, su fekkente ne ni ma ko waxee de baaxul, maa ngi jéggalu. Su baaxee nag Yàlla na ko Yàlla tasaare, dindi mbas bi nga xamante ne ni moo am ci àdduna bi, particulièrement Sénégal. Wasalaam.